Ci kër Serigne Touba suñu seen baa boo suñu lii ci maam góor si dafa wax nag si dafa wax nag kenn mënut a dindi ndax Serigne Sylla bu leen alxuraan.
Ku mun taxaw duñu seetaan ku yëg sa gàcc.
Waaye li fi sëñ Sidi Muxtaar bàyyi.
Waaye li fi Cheikh Sidi Muxtaar bàyyi.
Collu rek.
Collu rek.
Ca kaw ca kanam.
Ca kaw ca kanam rek.
Kon nag.
Kon nag.
Ku taxaw di seetaan.
Képp ku taxaw di seetaan.
La nga bëgg doo ko am.
La nga bëgg doo ko am.
Sëñ bi ni ñëpp liggéey la Sëriñ Tuubaa.
Sëñ bi ne ñëpp liggéey la Sëriñ Tuubaa.
Noonu la liggéey la Sëriñ Tuubaa.
Noonu la liggéey Sëriñ Tuubaa.
Mbaa nu ko raw.
Ndax moo tax mbirum dellu ginnaaw. Ab daf rek Mooy jàpp ni mbiram day dellu gannaaw.
Mooy jàpp ni mbiram. Li ci kanam.
Te li ci kanam. Réew li Ñu fi bàyyi.
Cërub doomi Sëriñ Tuubaa la yoroon.
Ay gaynde la.
Ay gaynde.
Cheikh Sidil Muxtaar ci Touba Guy Mbind ànd ak Alxaaji Mor An Guèye mu Cheikh Momad Lamine Bara. Macha Allah. Papa ñëw nga. Alaaji Njaga Guèye waay. Guèye Guèye sëñ Njaga Guèye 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 ñu ngi lay ziar bu baax macha Allah Guèye.
Biis.
Waaw.
Ñëw nga ci Serigne Djili.
Waaw.
Moom Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké.
Waaw.
Ah, ñëw nga ci ku baax. Waaye nag li wér mooy si ndax.
Sëriñ Ahmadul Maxtaar mu Cheikh Sidil Muxtaar moom la baayam turandoom Sëriñ Ahmadul Maxtaar xalifa Daarul Xudoos yónni fii ci bisub magam Sëriñ Jili Mbàkke Mati lay macha Allah.
Nekkal ko fi nekkaay koo xam ne.
Référence nga ngir nangu ngir sawar ci jaamu Yàlla. Référence nga ci bokk Alxuraan. Référence nga ci bokk Serigne Touba. Référence nga ci bokk Maam Cheikh Ibrahima Fall. Fa tabarakallahu ahsana xaaliqiin. Kon doy nga référence comme na ko sunu borom waxe ci Alxuraan: wa in tuti'uhu tahtadu. Ñun de jàpp nañ la sunu ñaari loxo bokk sunu tànk, dootuñ la ñàkk. Asalaamaaleykum.
Macha Allah.
Dadul ay teggin ñuy guddal.
Bàyyi Seydina Cuun Ak Midaadi.
Ndax ni mu demee. Waxit daa mën ta ñàkk rek.
Sa bàyyi amoon taalibe de.
Waaye Lépp matoon na. Waaye ci seenu mbaax, seen bëgg lu baax, seen yaatal moo waral kàddu yi ngeen ñu jox. Waaye Mbàkke, seeni mbir amuñu ca dara ndax suñu lépp yéen. Yàlla na ngeen fi yàgg tëwér. Ñu ngi feddali wóllëre gi tey ñaan ci barkeb Serigne Saliou ngeen gën fee yàgg, gën a wér, di feddali taalibe gi tamit waaye.
Yépp ñu bokk marché diglu délégation Soxna Bali Muntaxa Mbakke. Yàlla na ko Yàlla sa borom defal jàmm, di ñaan Sëriñ Muntaxa sa borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Mu mel ni kon Maamun, yow la ñuy yëkkati kaddu gi teg ko ci loxo, nga jàkkaarloo sëñ bi, yëkkati sa kaddu ci turu Soxna Bali Muntaxa Mbakke. Yàlla na ko sa borom yàggal.
Sunub siyaar dem na ci ka nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu njaboot ga.
Nee na sunub siyaar dem na ca ka Yàlla teg ci boppam njaboot ga.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Fan wu gudd ak wér.
Fan wu gudd ak wér gi yaram.
Wommat bu àndul ak ab coono.
Ak wommat gu àndut akub coono.
Ci njaboot ga nga xam ne moom lañ ko teg ci loxoom.
Ci njaboot gi xam ni moom lañ ko teg ci seenub loxo.
Leneen liñ ciy dolli mooy Serigne Djili moom sunu wax ci moom mënta bari.
Nee na leneen liñ ciy dolli, Serigne Djili nag li muy wax ci moom mënta bari.
Ndax dafa nekk sunu xarit.
Ndax dafa nekk ay sunub xarit.
Nekk sunub sëriñ.
Nekk sunub.
Sëriñ bi nee na moom sëñ Jiili nungul sëñ mu yilif ndax jikkoom ak dalam ca royukaay lay tam. Nee sëñ Mudu Kiimaan mii moom sëñ borom dër bi kenn du ko dégg ci leen, xam nañ ko bu baax ca jaxasoo bu baax ak njabootam, xam fi mu teg njaboot gi ak dëgg gi muy dund ci moo tax.
Sëriñ Ahmadul Maxtaar xalifa Daarul Xudoos, yàlla na fi yàgg lool te wér. Yónni na ko mat ndaw, doomam, turandoom, xaritam, ñu fayee ko te yàqalu ko dara, yàqalu dara sa turandoo yi, macha Allah.
Sëñ Bass Abdoul Khadre Mbacké woowee ni ko sëñ Sidi Muxtaar kat nee na loolee nga tàmbali di seexal nañ ko teg fi suuf. Da ne ko Mbàkke kat ñu ngi koy tuub, waaye nga ñaan laajal ñu ko ba xam suñu ceex mënees na koo boole tegaale ko ci suuf.
Ewa.
Sëñ Bass woote.
Loolu di taalibe de.
Sëriñ bi ni ko déedéet, moom bosam Sëriñ Saliou ko defoon.
Ndeysaan.
Kon Mbàkke, yéen ñu moom tey.
Macha Allah.
Yéen ñu moom ëllëg. Yëfi Sëriñ Tuubaa. Dadul ay teggin ñuy guddal.
Bàyyi Seydina Cuun.
Ndax ni mu demee.
Ak Midaadi.
Waxit daa mënta ñàkk rek.
Sa bàyyi amoon taalibe de.
Waaye Lépp matoon na. Waaye ci seenu mbaax, seen bëgg lu baax, seen yaatal moo waral kàddu yi ngeen ñu jox. Waaye Mbàkke, seeni mbir amuñu ca dara, ndax suñu lépp yéen. Yàlla na ngeen fi yàgg tëwér. Ñu ngi feddali wóllëre gi tey ñaan ci barkeb Serigne Saliou ngeen gën fee yàgg, gën a wér, di feddali taalibe gi tamit waaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ay seere lan sunu benn maam def na, dañ ko ne woon: "Ngor, demal julli, Ngor, demal julli." Ngor ne allahu akbar, ne asalaamaaleykum, dina Ngor waaw julli bi ba ne waaw. Ngor xam na Yàlla, Yàlla xam na Ngor. Waaw, Ngor xam na Yàlla, Yàlla xam na Ngor. Waaye xam nañu Yàlla ba boo koo ci mos a wax mu ne ku ne mooy borom kun fa yakun bu njëkk bi ñu gisee Serigne Touba nag boobu ak Cheikh Ibra boobu la ñu nekk tim ci ñoom.
Di sëtu Sëriñ Kokki Jaga Isa, di doomi Farmata Jóob. Ku jigéen ki moo ki mu bokkal ndeeg baay, ñoom ñaar la Cheikhul Khadim njëkk am ci sët. Bi ma micro bi ma téye dafa mel ni Mbàkke Kajoor TV laa ci gis. Mu xaw ma yëngal tuuti.
Sama yaram lool, mais bi ma gisee sëñ bi sax, sama xel dafa nekk ci yéen. Kon yàlla na Yàlla taxawu leen ci barke sëñ Jiili Mbàkke, ci barke sëñ Maxtaar Mbàkke. Kii nga xam ne nag mooy ancien maire de mooy conseil muy François Fall, ànd ak Souleymane Sène. Sëñ bi nag ñu ngi nuyu bu baax, ndax yow depuis ay at da ngaa wëloranteeg sëñ bi, te da nga wane woon xat nga lool, waaye da nga ne woon da nga fi teew. Kon sëñ.